Yéene ji tukkee ci njiit réew mi Macky Sall démb ca ndajem conseil des ministres jëm ci delloo siwaat poste premier ministre fii ci Sénégal. Lu aju ci poste premier ministre boobee bu jóge woon ci ñi fare ci kujjeg politique gi, des na ci ànd ak yéen ci taxaw seetlu bopp Mohamed Ali Mouba def na ko. Di ngeen ci dégg ñu seen xam-xam màcc jëm ci wàll wi. Daañu waxtaanee te tey premier ministre bu doon doon, ana kan ngeen jàpp ne moom lay doon ci ñi ci boori président Macky Sall? Lu aju ci avion compagnie Sénégal Air bi daanu woon atum 2015 la woon ci évacuation sanitaire bu mu doon def, layo ba dàq nañu ko ba ci weeru février 2022. Ñi nga xamante ne ji ñoo di avocat prévenu yi, ñoom ñoo sàkk kon ab audience spéciale. Campagne bi jëm ci njënd ak njaayam gerte gi, mu dee traité gerte gi, kon tàmbali na. Lii di point de collecte yi nga xamante ne ji moom la ñu fas yéene samp, ñoo ngi sampe ndànk ndànk. Ca yooyu la jamono nag, marché parallèle bi mu di luuma yi moom, lu aju ci njënd ak njaay mi, nemmiku nañ ne bare na fa fu ca mel ne ca bassin arachidier ak it fi nga xamante ne ji moo di ca diwaanu Njaareem. Bëccëgu tey gi, alxames 25 ci weeru novembre, moo di bëccëg gi nga xam ne moom la ñu jagleel xeex ba mitital jigéen dañ fi. Loolee des koy wéyal ba 10 fan ci weeru décembre, 16 yoo xamante ne ji kon des na ci yëngu ngir seet lu jëmale xewit wi ginnaaw. Loolee mbokk yi moo di taxañub xabaar yi. Buñ ko tàqarñee bu nuppi, daañu ànd ak Georges Déthié Diop ci xibaar bi ci réew. Buñ ca noppee, ànd ak Cheikh Ahmed Tidiane Diagne ngir waxtaanee wàllu tàggat yaram. Dinaa leen jukkilit as lëf ci yëglekaay yi xëy di génn bés bu nekk. Ñu jeexale xibaaru digg bëccëg gi ak gis-gis. Tey ji ñi ngi ko jëmee ci poste premier ministre bi ñuy mbébéte dellu si fii ci réew mi. Gis-gis ban ngeen ci amee, ak it bu amee kon ana lan la mën a jur néew doxaleen jëm ci yorinu réew mi? Seen xalaat ci njeextal xabaar yi ci gis-gis ci rajo Futurs Médias. Abdou Thiam moo nekk ci machine.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ci kàddu gi mbokki, nuyu leen, rafetlu ànd bi ak rajo Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp bi la ñuy duggee ak yéen ci yàkkali xibaar gi. Doo rek dogal bi nga annonce mi di dogal bi nga xamante ne ji kon bàyyeekoo na démb ci ndajem conseil des ministres, di yéene ju njiit réew mi Macky Sall am jëm ci indi coppite ki jooyandi ci constitution bi ngir mën a dellu si poste premier ministre ci réewum Sénégal. Loole nag bu dee am kon, anakan la ñu jàpp ne moom mooy ko mën a taxaw wala moo gën a jege ngir doon premier ministre bu Sénégal? Laaj bu ni mel laaj nañu ko ki nga xamante ne ji moo di professeur Ibou Sané, di professeur ci wàllu science politique, nekk ci université Gaston Berger bu Ndar. Ki mu jàpp wala ni mu jàppee ne noonu la kon la fas yéene doxee, dañ ci ànd ci kàdduy leeral yooyu dénk na ko Alaaji Njóogu Jën.
Soo xoolee bu baax ki loolu yëpp, defe naa ancien ministre des finances Amadou Ba moo xaw a turam a gën a fës tuuti quoi, parce que gis nga jóge na fii bëgg a nekk maire Dakar, gars yi ne ko déet, xaaral ñu wàññi loxoom tuuti. Bu si jógee aussi, moom politicien bu mag la, mun na wax, xam na dossier yi, xam na état. Aly Ngouille Ndiaye aussi ñu koy lam-lamee, Abdoulaye Daouda Diallo ñu ngi wax affaire am aussi. Mun na am sax ñoo ñëpp président Macky Sall fekk leen fële dem uti keneen, parce que mag président Macky Sall tacticien la, stratège la. Ñu bëri ki homme politique classe politique Sénégal duñ ko bàyyi xel. Macky Sall lu mu posé mu ngi mel ni moom mooy presque doomi Abdoulaye Wade. Gis nga ñoom ñaar yooyu ñoo dàq politique Sénégal.
Léegi yow, ci sa jàngat, ban tànneef moo gën ci poste premier ministre bi? Un homme politique, maanaam kuy politique, wala ku farul fenn, koo xam ne technocrate la?
Na bàyyi technocrate yi. Man bu dee dama koy xelal, dinaa ko ne bàyyi technocrate yi. Xam nga politique da ngay jël koo xam ne day xeex, ku mun a xeex, ku mun a ànd ak yow ngeen xeex, ngeen bokk gis-gis, ngeen bokk vision développement. Mais boo jëlee koo xam ne kooku technicien la, loo xam ne du suree boppam sax, day liggéey rek, nga fay ko xaalisam dem yoonam. Mais fekkee ne politique la, moo lay xeexal, du bàyyi dara romb, dara du sedd, moom dina wane boppam. Mais finalement yéen ñaar yëpp di ngeen dëggoo nekk sur la même longueur d'onde. Mais fekkee ne da ngay jël technicien koo xam ne nee na man ma politique, may taxaw fële, su ma yoon nekku si, daf ma woo jël si ma, du sonal boppam.
Beneen laaj bu sampee ci xalaatub delloo si poste premier ministre ci réew mi, kañu koy def bu jugee woon tey ci kujjeg politique gi, ndax kon war a mën a indi dal ci géew politique bi? Loolee ndax dana war a mën a nekk am déet? Mouhamed Ali Mouba def na ci taxaw seetlu.
Ngir wàññi tension politique bi, ndax président Macky Sall du choisir premier ministre bi ci côté l'opposition? Bu fekkee ni da koy def, am na nag ñaar ba ñetti front. Mun na dem ci radicaux yi, ñoom Ousmane Sonko, wala mu dem ci modéré yi, wala mu choisir yeneen personnalité yoo xamante ni bokkuñu ci profil yooyu de.
Bu fekkee ni Ousmane Sonko la, du yomb, ndaxte moom Sonko nee na du liggéey ak Macky Sall te ligne dure bi la incarne. Khalifa Sall, ah, foofu lu possible la. Bu fekkee ni nag am na Khalifa Sall comme premier ministre, kooku dina ko may appareil politique, naka noonu itam capacité de mobilisation bi mu am, ndaxte am na influence bu bëri ci l'opposition bi. Loolu dina tax itam wàññi doole Ousmane Sonko mi liggéey fu mu toll nii ak Khalifa Sall ci Yewwi Askan Wi. PDS nag, foofu itam yëf yi dafa possible, ndaxte PDS ba léegi nii nangul dugg ci ligne dure bi comme ni Ousmane Sonko ak ñeneen def. Bu fekkee ni loolu am na nag, Macky Sall dina ci gagné, ndaxte PDS dina ko may l'opposition daanaka parlementaire bi, ndaxte moom moo gën a am doole ci l'Assemblée nationale bi ci wàllu l'opposition, moom PDS. Waaye nag bu fekkee ni loolu am na, ndax du yàqal dara Macky Sall ci parti am wala ci waa Benno Bokk Yaakaar? En tout cas, kii di Macky Sall wone na boppam ci li nu mel, wone na ni moom mën na manœuvrer, ndaxte dem na jëli kii di Idrissa Seck, leader réew mi mi ñu fooguloon dina dellu Benno Bokk Yaakaar. Te moom Macky Sall nee na mburu ak sow am na, léegi lu des mooy Gloria ngir indi ñeenteel composante alliance politique bu jéggi dayoo.
Ñiy jàppal tànk parti bi di Alliance Force Progrès di AFP ca diwaanu Touba, ñoom rafetlu nañu dogal bi njiitu réew Macky Sall jël jëm ci dellu si poste premier ministre. Ci seen gis-gis, ci kàdduk Bassirou Gaye mi responsable progressiste foofe, dana mën a tax kon lu aju ci réew mekk yi mu soxla dëgg mu yitte ñu gën ci mën a taxaw. Junj ne ci lu ci mel ne wàllu sécurité, junj ci campagne bi jëm ci njënd ak njaayam gerte yi nga xamante ne tey jii ci alxames ji lay tàmbali. Ñu ànd ci teewlu ko moom Bassirou Gaye ci micro Pape Balla Gueye.
Il a toutes les informations à temps réel. Waxtu wuy supprimer mooy xam la tax mu supprimer, mais waxtu buy delloosi mooy xam la tax muy delloosi. Mais jàpp naa ni ñaar yooyu yëpp, benn bu ci nekk amal na njariñ sénégalais yi. Bi mu koy dindi, gisoon na ni lii bokk na ci li war a amal njariñ Sénégal. Bi mu koy delloosi, gis na ni lii waxtu wi dafa jot pour ñu delloosi ko pour amal njariñ, pour mu amal njariñ Sénégal. Li ñuy demander rek mooy que nit ñi bañ ko def un débat di ci attardé wu. Dañu toll ci waxtu liggéey, ñu ngi toll ci waxtu baykat yi di jaay seen gerte, ñu ngi toll ci waxtu sécuriser Sénégal, gis nañu bari yi fi xew, ñu ngi toll ci waajal ay élection. Kon donc dama jàpp ni lii bu ko delloosee rek njariñul sénégalais yi la. Kon nañ ko taxaw jàppale ko. Assemblée nationale voté ko comme révision constitutionnelle la di jaar par l'Assemblée nationale. Nañu ci taxaw ñun ñëpp pour que Sénégal mën a jëm kanam.
Leneen ci wàllu xibaar mu di tey jii ci alxames yi la ñuy tàmbali campagne bi jëm ci njënd ak njaayum gerte gi. Sonacos ca diwaanu Njaareem ne moom noppi na lu aju ci assurance boobu. Mi ngi bàyyeekoo ci directeur régional bu Sonacos. Xam le ne ci diwaanu Diourbel lu toll ci 20 point de collecte ak juróom moom lañ fa fas yéene def. Jamono ji nag juróom ñoo jàppandeegum. Kàdduy leeral yu Mamadou Bamba Diouf, directeur bu Sonacos, ñu déglu ko ak Alimatou Sarr.
Ren ji Sonacos dafa teel pare, c'est-à-dire que bërëb bi xam ni foofu la ñu war a recevoir gerte gi pare nañu, parce que man am naa lu mat juróom-ñett bërëb yoo xam ne si biir usine bi nekk, te bu si nekk am na possibilité recevoir bu si nekk 9000 tonnes. Donc boo ko boolee, man am naa possibilité usine bi recevoir toll si 80,000 tonnes. Donc bërëb yooyu yëpp, ñax mi fa nekk ak saleté yeeg ak lépp dindi nañ ko. Donc bërëb yooyu def si ay produits ba xam ni tey jii bu camions yi ñëwee dinañ leen wàcc. Su ma si tegee aussi matériel bi xam ni mooy yombal wàcce camions yi, moom la ñuy woowee ay gerbeur. Def nañu entretien yi, réviser ko ak sañu service maintenance yi ba nga xam ni installé na leen, di xaar maintenant campagne bi tàmbali. Financement bi aussi disponible na, ndaxte ren jii dañoo teel jug jël finance yi, mooy xaalis bi, dugal ko suñu compte ñun Diourbel bi nekk Crédit Agricole, ba nga xam ni ku wàccee tey bañ def sa état, waa Diourbel ñooy def chèque bi, man mii maay signé chèque bi, ñu jox ko ki xam ni moo fi indi gerte. Donc du am benn retard de paiement. Point de collecte yi aussi fas yéene nañu ibbi lu mat 25 point de collecte. Fi may wax ni yow tey, am na si juróom point de collecte yi xam ni pare nañu, dafa nañ leen installé gérant bi, def fa financement sax, ba nga xam ni suba camion bu njëkk ñëw si point de collecte yooyu dañ koy wàcce, fay ki fa indi gerte. Pour wax la ne ñun Sonacos Diourbel pare nañu.
Ca jamono jooje nag, ñi nga xam ne ñoom dañuy jël seen gerte di ko jaayee feneen fu dul ca Sonacos ci diwaanu Njaareem, seetlu nañu ne gaaña tàmbali nañ ko fa, ña nga ci sax bu baax a baax. Am ci ñoo xam ne sax nii la ñuy jógee gerte gi ci marché parallèle yi ngir di ko jaay. Bari ñooñ rafetlu wuñu ko nag lii di gerte gi ak jiw ni mu demee. Alimatou Sarr reportage.
Mbappatum gerte gi ca marché Xelkom, charrette yeeg camion yi ñi ngi wàcce rek saaku gerte yi, commerçant ya di waxaale.
Boobu ana borom li, ana borom li, ana borom li.
Fii nag njëgu kilogramme gerte gi ñi ngi ko teg ci 260 francs, waaye nag qualité doomu gerte yi desee naa baax ci kàddu Abdou. Moom nag dafay jënd di jaayaat, waaye nag mi ngi xamle ne njëg li nga xam ni état bi tënk na ko ngir ñu mën koo jaayee gerte gi tuut na lool.
Commencé nañu door campagne bi. Vraiment affaire yi xëy na gerte gi neexta liggéey parce que gerte gi dafa woyof soo xoolee par rapport ak ñun ni ñuy jëndee ak ni ñuy jaayewaat baana baana Touba yi day xaw a métti si ñun torop. Instant yi ñu ngi jënd 260 dem jaay 275. Année bi soo xoolee béykat yi sonn nañ te ñun yaakaar ñu leen dul mbay. Kon état waroon na mën a augmenter prix donte gerte gi dese naa doon qualité it gën tax gars yi gën a découragé.
Ca garage bu Ndindi itam lu ni mel lañu fa fekk. Awa Fall moom dafay jënd ngir mën a jaayaat gerte gi, ba tax na muy xamle li ni mel.
Ah, gerte gi da yombut moom. Ñaata lañ leen di jaayee? 65. Mën nañ koo gën a wàññi moom, seer na moom, waaye liggéey bi ni mu daan neexee moom du neexee.
Baykat bi di nëbbu turam mi ngi jóge ba dëkk bu ñuy wax Nguy. Jamono ji nag mi ngi xamle ne la mu yoroon cab gerte daanaka jeexal na ko.
Man mii maa ngi jaay 65, waaye gerte gu dijj laa yor. Waaye gerte gu sew gii moom mu ngi 52, 55. Gerte moom taxawaaluwul la. Li may ne woon jeex na tàkk tàkk. Ñu ngi may laajaat leneen, waaye gerte gi daanaka jënd nañ ko ba mu jeex.
Ndorteelub jaayum gerte gi tàmbali na bu baax a baax fii ci Jurbel, rawatina ci mbappat gi. Baykat yi di jéem a jaay seen gerte googe ca nañu leen ko tënkee ngir rek mën a fay seeni bor. Diourbel, Alimatu Sarr, rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Avion bu Sénégal Air bi fu daanu woon ci pàttali 5 fan ci weeru septembre 2015 la woon ba juróomi doom juróom-ñaari doomi aadama ñàkk ci seen bakkan. Layo baa ngi wéy, dàq nañu ko ba 12 ci weeru février 2022. Loolee avocat yu ñi ñu ci tuumal ñoom ñoo sàkk kon lu ni mel. Li tax moo di daal dañu ne mbir mi dafa laaj taxaw seetlu bu mat sëkk ci audience spéciale, ndax waree su ko patam-patamee noonu rek. Faw ñi nga xamante ne ji ay techniciens lañ ca yooyu la jamono ba yëfee xew, ñoom it indi ci ay leeral ngir ñu mën a gën a taxaw ci layo bi. Ñu déglu ci woyu lewal maître Fatimata Sall, bokk ci avocat yi sàkku dàq gi, ci micro Nafissatou Sylla.
Dañ ko dàq parce que dossier bi, li nga ko gisee, dossier bu dafa rëy te dossier bi dafa technique, maanaam affaire accident avion la, te ñi ko seq yëpp ay expert lañu. Juge bi comme avocat yi du loolu suñu xam-xam naccewul foofu daal. Ñoom ñoo war a àtte, mais bala ngay àtte nga xam ñu leeral la mbir yi ba mu leer. Donc ñun dañoo bëggoon bu ñuy àtte, te comme ñeent lañu ñu fi woo, ñeent ñeent lañu. Am na rapport boo xam ne gis nañ ko, c'est fait plus de 1000 pages avec des dessins, avec des techniques. Bëggoon nañu am jot indi ay projection expliquer ñoom avion lan moo ci nekk, lan mooy contrôle avion, parce que ñi ñu fi indi yëpp mooy ñi nga xam ne ñooy joxe autorisation. Dafa mel ni service des mines oto yi quoi, ñi ñooy service des mines avion yi, ñoom lañ fi indi ñoom ñëpp ne accident bi amoon ñoom ñoo ci deful saytuwul li ñu waroon saytoo ba accident bi am. Donc baax na ñu déglu leen, mën leen déglu, ñu expliquer mbir mi ni mu demee, wane mbir mi ni mu demee détail par détail, parce que aussi comme seen kaso xëj na ci, te comme ay expert lañu aujourd'hui, bu fekkee ne dañ leen condamné fii pour ñu mën a liggéeyaat feneen, seen nit ñi dootuñu leen wóoluti, ça va entacher aussi leur carrière. Ñuy dem ci àddina bi yëpp doon ci liggéey, loolu daf leen di gàllankoor. Donc ñun dañoo bëgg am jot. Chef bureau bi, bureau analyse moom lañ désigné woon mu doon chef mission bi pour def rapport bi. Ñëwam ak teewaayam daf ciy am solo parce que dañoo teg tuuma yu bëri, te tuuma yooyu ñii am na des arguments quand même techniques yoo xam ne dañ ko war a mën a teggi, te baax na ñoom ñu wone devant le tribunal que li ñuy wax xëy na fi ñu ko teg du noonu wala fi ñu ko orienté du noonu daal. Donc comme ay débat werante la, débat intellectuel, débat technicien, laaj nañu am jot bu baax daal pour.
Ngeen di ànd ak rajo Futurs Médias di fi dégloo xibaaru digg bëccëg gi 13h13.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ginnaaw Tambacounda, feebaru pays bi feeñ na ca Tiwaawoon. Ñaari cas yooyu jot nañu leen a enregistré ca district Kër Mass. Loolee campagne tax nag campagne de vaccination bi nga xamante ne ji door nañu ko. Yéene ji moo di fexe ba ñàkk lu toll lu ëpp kon 4000 gune, jaara ca sax ñàkkaale leen ci yeneen ñàkk yi ñu waroon def ngir aaru ci yeneen wopp yi te jotuñu ko woon a def, ñu seet nuñ ko dab dabaatalee. Leeral Imam Asukan ca Tiwaawoon.
Plus de 4000 enfants vont être vaccinés contre la rougeole et la rubéole. La cible dans la commune, les enfants âgés de 9 mois.
Jégalu Maam Asukan, jombul des na ko dellu si waat ci ay wolof ngir mu leeralal ñu la xew foofee. Des ba léegi ci wàllu wér-gu-yaram ak woppi Covid 19 ji, ñi ci wax waxi ñetteelu ñàkk di troisième dose. Lu tax loolu laaj nañu ko ñu ci seen xam-xam màcc jëm ci woowile wàll. Ñu ànd ceek Awa Mbaye.
Xamante ne mën naa tax ñu ne dañoo war a def ñetteeli dose vaccin fii ci Sénégal jëm ci fagaru ci mbas mi. Bi ci njëkk mooy bii.
Xam nga, vaccin bi, efficacité bi mu amoon dafa wàññiku lu bare boo ko jëlee ba pare, ndax dañu xayma ni boo jëlee deuxième dose bi, da nga daan am ay 80 à 90 %. 100 yu nekk am nga ci 80 wala 90 yoo xam ne day am efficacité. Waaye mais bi nga jël deuxième dose ba pare, dañoo xool ni 6 mois après dafa wàññiku de 50 %. Efficacité bi dafa wàññiku lu bare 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 foofu.
Professeur Tandakha Ndiaye Dièye, xam-xamam màcc ci wàllum immunologie, muy dikkaat ci ñaareelu xalaat bi nga xamante ne dañ cee war a sukkandiku pour amal ñetteelu dose vaccin fii ci Sénégal.
Dañoo observé ni ñi jël troisième dose yëpp, ci ñoom dafay wàññiku lu bare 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 Covid bi dal leen benn. Ñaar bi aussi dafay wàññiku lu bare bu leen dalee forme sévère yi. Ñetteel bi aussi dafay wàññiku hospitalisation yi. Ñeenteel bi day wàññiku ñi ciy faatu. Ci ñooñu lañ ko gën a seetlu, 80 at yi jëm kaw. Kon nga xamante ne loolu lu am solo la.
Ñeenteelu wàgg mën naa am te loolee fagaru mënu cee ñàkk, ba tax ñetteelu dose bi ba tey da ciy bokk.
Am nañu troisième vague, te bu ñu deful ndànk mën nañu yegg quatrième vague, te loolu nag pour ñu mën ko antu, li gën moom mooy defaal troisième dose. Ah, fi mu toll nii am nañu ay vaccin yu fi nekk ci Sénégal. Balay vaccin yi di périmé aussi, comme léegi ñun troisième dose dañ ko soxla, ah, ñi ñàkk woon def ñaari dose, mais dañ ko def ñetteel bi bu fekkee mën na nekk. Wax dëgg Yàlla, ñun jublu ci daal.
Professeur Tandakha Ndiaye Dièye nee na moom en tant que borom xam-xam ci wàllum ñàkk, nee na ànd na ci ñetteelu dose ñàkk bu nekkee Sénégal taxawal na ko. Am na sax ay bés ci ginnaaw, professeur Moussa Seydi, xam-xamam màcc ci wàllum infectiologie, moom itam waxoon na ne autorité yi nañu bàyyi xel ci yan pexe la ñu mën a tekk ba amal ñetteelu dose, surtout ci ñi nga xamante ne mag lañu ak itam ñiy sooxaale yenn feebar yu mel ni diabète wala tension.
Soxna Awa Mbaye, ginnaaw wàllu wér-gu-yaram, ñu waxtaanee wàllu njàng meek njàngale mi, wax ci étudiants yi ñu orienté woon ci privé bi. Seenu nekkin ba tey tey la gën a gàllu góose, donte sax am na 3 milliards ak 300 millions yoo xamante ne ji état bi génne na ko ngir bor bi mu warloog établissement privé yi, établissement d'enseignement supérieur privé yi, mu daat leen koy fay. Terewul ñoom étudiants yi ñi xam ne daje nañu ak ñoom, ñi ngi ñaawlu li ñu jàng ba mu yàgg njàng ma dakk. Ñu ne nag na ci état bu Sénégal góorgóorlu ba engagement yi mu jël mu fexe wàccoog moom lépp rek ngir seenu ëllëg doon lu mucc ayib. Umu Kalsum li.
Fallou Sadio bokk na ci étudiants yu orienté ci école de formation privée yi. At mi nag nekk at bi muy def licence ci institut supérieur buy tàggat wàllum science ak santé. Mu nekk at moo xamante ni dafa jaxasoo woon lool ci moom ndax dàq yi ñu leen doon dàq. Li ko waral nag di bor bi nga xamante ni moom la état bi warloo ak ñi nga xamante ni ñoo di établissement privé yi.
Problème bi ñu nekk di jànkonteel nii mooy bi nga xam ne si dagg-daggee yi ñi dagg-daggee suñ njàng mi, te dara waralu ko lu dul état mooy am digg yu muy def ak école privée yi te du ko respecté. Mun nañu wax loolu, wala itam bu ko respecté du à 100 %, ba tax na école privée yi dañuy dem ba ci biir ñoom tamit ñu arrêté waat cours yi, li tax indi suñu retardement yi bëri.
Cours école supérieure technologie ak management fi la ñu dajeek El Hadj Sow, moom mi di ab ndongo toll ci ñetteelu at ci njàngam bi. Mu jàpp ne bile situation jaaduwul gannaaw ba ñu yëkkatee mot d'ordre bi.
Am na étudiants yoo xamante ni tamit ba léegi mënaguñu dellu ci salle yi. Ñu koy naqarlu nag, ndaxte CUDOPES moo ëmb bépp école privée. Donc ñoom bu ñu jël lever seen mot d'ordre, maanaam dakkal seen grève bi ñu amaloon, ne élèves mën nañu delluwaat, ne mën nañu joxewaat seen i attestation. Donc gis nañ ni que du yoon, du dëgg, du yoon que ñuy yenn étudiants yi boobu léegi mënaguñu delluwaat.
Surveillant général bu ESTM di wuyoo ci turu monsieur Fall mu ngi ñuy xamal lu tax seen daara ji bëgg a des ak ndongo yi nga xamante ni dañ leen orienté ci privé bi.
Dernier promo bi, examen nañu seen examen yi ba ñu ngi leen waat examen de rattrapage encore. Rattrapage boobu aussi, école bi mooy fay aussi professeurs yi, comprendre nga. Donc du coup dañu war la ak ñoom, ñun suñu diggante ak ñoom, je peux dire qu'on a rempli notre part du contrat à 85 %. Maintenant nag état bi fayagul, c'est vrai, mais nous on veut aussi def suñu wareef ñu nag ñoom ba pare. Maintenant après ñu xaar état, mais état fayul.
Ndongo yi nga xamante ni dañ leen orienté ci privé bi, jaaxle la ñu def ba léegi. Ña ngay woo njiit yi ñu fexe respecté dige yi loolee ngir may leen ñu mën a yeggali seen formation.
Tey jii ci alxames ji yem ak 25 ci weeru novembre mooy bëccëg bi ñu jagleel xeex mitital gi ñuy def jigéen ñi. Loole nag des koy wéyal ba 10 fan ci weeru décembre, mu di 16 yoo xamante ne ji ci la ñuy yëngu jëm ci xeex xewit wi, yeete ci ba ñu mën koo moytu. Ñu seetlu na ci diwaanu Njaareem mbir la moom la ñu ko fay nemmee ko bari na, mu jaaxal lool nag ñiy sàmm ak yelleefu doomu aadama, nga xam ne diwaan la bopp tudd nañ ko sax ci xewit wi ci fi mu gëppee doole. Ngir loolee mën a dakk, tax na kon ñu amal ay waxtaan jëm ci woowile wàll, fexeet ba Teel a sëy ya ñu fay nemmeeku ak it gone yu jigéen yi teel a jël ëmb, ñu fexe nu mu delloo gannaaw. Babacar Diouf ciy leeral.
Ndaw ñi nekk ci ñetti département yi nekk ci diwaanu Njaareem, seen àq ak yelleef duñu sàmmonteeg moom bu baax, te tamit dañ leen teg ay mitital yoo xam ne nii doy na waar.
Bambey, tànn bi mi ngi sokkeekoo ci problème yi ñu gis ci biir Bambey. Donc mu di maye yu teel yi ñuy maye ndaw ñi, mu di ëmb yu teel yi xale yi di ëmb, mu di métital yi ñuy teg jigéen ñi. Dañoo seetlu ni daal nekk na ay jafe-jafe yoo xamante ni ñu ngi koy gis ci biir Bambey. Donc ñu gis ni jeunes yi, association jeunes yi comme RENPES Bambey, ñu ngi ciy liggéey bu baax. Donc ñu décidé en tant que programme Power to Youth ñu ñëw doole liggéey bi nga xamante ni gouvernement bi mi ngi koy def, structure étatique yi ñu ngi koy def.
Ñi ñuy wooyee père éducateur yi nekk ci département bu Bambey nag ne dinañ ci xar seen tànk tubéy ndaxte loolu mën a jóge fii.
Si tamit buñ si demee ba pare, ñu am benn feuille de route boo xam ne ni dinañ ko def pour au moins tey ñuy évaluer wala ñuy xool atelier bi solo sim am buñ ko defee fii si Bambey. En tout cas, élus locaux yi lañ siy àndal yi nga xam ne ni ñoo nekk si département ak jeunes yi nga xam ne ni ñoo nekk dans le département de Bambey.
Ci àllarba ji lañu amal benn atelier de sensibilisation ak partage boo xam ne nii fexe nañu ba nee nañ dinañ wax ñi nga xam ne ñoom lañ fal ci bokk moomeel yi ñu gën a jël lii di àq ak yelleefu xale yi ci seen plan opérationnel de développement. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
RFM bitim réew.
Ñu ànd ci ak Georges Déthié Diop. Georges, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay bu baax, moo xam Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Burkina Faso la ñu koy dooree ak l'armée ba foofe dañu ko songati ba mu am ay bakkan yu ca des.
Ñetti soldaar ñoo ñàkk seeni bakkan ci cong googe ñi def cong nag. 11 ci ñoom faat nañ leen ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci jële ay gaañu gaañu di ay militaire, ñu ngi leen xayma ci 10 bi ñuy jàppante. Ab communiqué état major armée bu Burkina ne cong googe mu ngi am àllarba booru 5 heures du matin. Ay nit ñu yoroon ay ngànnaay ñoo ko def, jëmale woon ko ci détachement militaire bu cu nekk ca province bu Yatenga, nekk ca nooruk dëkk ba. Ca Cameroun moom, ñeenti élève ak benn jàngalekat bu jigéen la ñu faat ci ab cong gi nga xamante ne song nañ ko ab lycée bi nekk ci région sud-ouest ba, bokk ca région yi nga xamante ne anglais lañ fay gën di lakk te jàppante di fa am diggante l'armée ba ak ña bëgg seen indépendance. Cong googu nag kenn neewagul moo ko def, waaye li ñu nemeek foofu moo di séparatiste yooyu di yor ay ngànnaay dañuy faral di song école ya foofee, ndax li ñuy ñaawlu ci jàngalekat yi moo di ci kàllaamay tubaab la ñuy jàngale, ne leen ñi ñoom itam dañuy jàppale ñi nga xamante ne ñoo di gouvernement bu Cameroun.
Somalie la ñu jëm. Foofet jéye am na fa ca Mogadiscio. Tey jii dañu xëy ak explosion boo xamante ne ñu bari kon loru nañ ca.
Juróomi nit ñoo ca ñàkk seen bakkan, 23 jële ci ay gaañu gaañu ca Mogadiscio di capitale ba. Groupe islamiste bi di Al Shabab mi def cong googee ne li ñu doon ci lañ ci ñiñ ko jëmale woon noo di ab convoi mbootaayu xeet yi. Loolee ki nga xam ne moo di ki yor kaddu ga opération militaire ya boo ca boobee groupe di wuyo ab Jasis Abu Musab. Lii ci géej gi la xewe, ay nit ñàkk seen bakkan, gën kaa tuuti 27 ñàkk seeni bakkan, ay migrants. Démb la woon, ndax seeni gaal moo suux ca wetu Calais ca France. Ñaari nit ñi nga xamante ne mucc nañ ci mbir moomee ñu ngi ca l'hôpital. Dañ bëggoon jógee France dem fa nga xamante ne moo di Angleterre. Ministre bu France bi yor lépp lu jëm ci wàllu biir réew mi ne am na juróomi nit ñi nga xamante ne teg nañ leen ci loxo. Ca Égypte moom yoon teg na daan giiru dun lu toll ci 20 jihadiste ak ñaar bokk ci ab officier de police ba woon. Li ñu leen di toppee nag, li ñu leen doon toppee ñu ne te jàpp nañ ñoom ñoo ko def, moo di lu toll ci 54 cong, bokk itam ni ñu faat ab officier. AFP xamal ñu ne itam cour de cassation moom itam dëggal na ay peine ya nga xamante ne ay daan ya nga xamante ne tegoon nañ ko ci ndoddug 118 nit ya nga xamante ne daan wi moo di kaso ba ba ñuy faatu. Élection présidentielle ba ca Libye, Saif El Islam du ci bokk, candidature bi dañ ko gàntal. Haute commission électorale moo def lu ni mel. Mu ne nag dafa sukkandiku ci ay texte de loi yu bëri ak itam ay leetar ya nga xamante ne Procureur général eggale woon nañ leen ko, ak itam chef de brigade criminelle bu police, naka noonu itam njiital direction des passeports et de la criminalité. 20 dossier ak ñeent yeneen yooyu itam gantal nañ leen élection présidentielle ba ca Libye fas yéene am 24 ci weeru décembre. Jeexale kook Interpol mi am al njiit lu bees, mi ngi wuyoo Ahmed Nasser Al Raisi, ab général émirati la. Tey lañ ko fal ca Istanbul, jamono ji nga xamante ne nag ay plainte ñu ngi ci ndodam jëm ci wàllu ba torture ca France ak Turquie. Ay kuréel yi xeexal ak yelleefu doomu aadama, naka noonu itam ay élu foofu ca Europe, foofu ca Tugal, ñoom bëgguñu woon ñu fal ko ndax dañ ne day gànk, day gàkkal li nga xamante ne moo di mission bu Interpol.
Jërëjëf Diop, jàmbaar nga de.
Gàkkal ak tilimal.
Waaw, benn bi la rek.
Jërëjëf Cheikh.
RFM Sport.
Dikk daal ci tàggat yaram ji, ànd ci ak Cheikh Ahmed Tidiane Diagne. Maa ngi lay nuyu bu baax, Diagne.
Maa ngi lay fay, moom du Mohamed Ndiaye.
Dañu koy door rek wàllu lamb, combat Tapha Tine Boy Niang 2. Mu mel ne tey jii ci ngoon li ñu naan avant goût dana am.
Waaw, moo di face to face diggante Tapha Tine ak Boy Niang numéro 2. Danañ ko daal di amal niki tey jii ci ngoon ci stadium Iba Mar Diop. Loolu nag ngir waajal seen combat gu nar a am 19 ci weeru décembre. Ci woote wóor moo di dana am maanaam public bu bëri bu nar a amal googule déplacement. Ba tax na kii di promoteur bi di Pape Thialis Faye jël na bépp matuwaay ngir mën a ko amal yëf yi ci anam yi nga xam te ne noonu la ko daal di bëggee te lépp daal ñu déglu ko ci yaatal.
Tey dañuy organiser dernier face to face parce que jàpp nañu organiser nañ ñaari face to face mu avorté. Donc tey c'est le dernier face to face entre Tapha Tine Boy Niang, stadium Iba Mar Diop. Dañuy permettre amateurs yi ñu suivre ko. Donc moo tax ñu def ko payant pour que amateurs yëpp mën ko ñëw suivre dans la tranquillité et que ñu mën a ñibbi incha Allah bu jeexee si jàmm ak salaam.
Waaw, ci lu jëm ci wàllu kaaraange gi, nan nga ko fas yéenee taxawalee ci bile face to face tey ci ngoon?
Waaw, wàllu kaaraange bi moom, je pense que ñun ñëpp, comme man ak samay morom yëpp, dañu mettre l'accent ci sécurité bi. Donc on a commandé au moins 300 hommes de la police, trois éléments pour 300 éléments de la police, et que chaque camp, muy Boy Niang comme Tapha Tine, donc am na aussi cortège bu ñu ko bàyyi ay policiers yu leen di topp, donc du début à la fin, topp itinéraire seen itinéraire, donc pour mën leen aussi protéger ñu ñëwee ci làmb, ñu ñëwee ci face to face ba nu ñuy demee seen kër. Donc on a def nañ daal benn système kaaraange boo xam ne incha Allah lépp jàmm dina si am si kàttan Yàlla.
Aha, beneen aspect bi moo di événement bi yaa ngi koy organisé ci jamono bi nga xam te ñu ngi wax mbirum Covid 19, donte nag yëf yi wàcc na, waaye teewul ba tey yéen bàyyiwu leen seen loxo.
Non, Covid bi moom, je pense que depuis que mu am, làmb ji moo si gën a sonn. Dañuy continuer di respecter gestes barrières yi. Donc port du masque, utilisation du gel antiseptique. En même temps aussi, ñun en tant que promoteur aussi, am na yeneen ay plateformes yu ñu créé comme ticketing bi. On a créé une plateforme ticketing boo xam ne day permettre ñu jënd ticket stade te duñu def pour éviter que nit ñi ni moom ay bousculade ak loolu. Aussi y a aussi la plateforme PPV bi nga xam ne aujourd'hui moo nekk mode bi que ñëpp a ngi koy def. Yooyu yëpp day permettre, day participer ci xeex aussi Covid.
Cheikh, ginnaaw football te lamb, dañuy waxtaanee wàllu football ak Jaraaf bu Ndakaaru nga xam ne yéene moo di léegi match à domicile yi mu koy footballé ci stade Iba Mar Diop. Waaye loolee nag faaw mu toog déglu ci ba xam lan la ci ligue football bi di dogal.
Waaw, ñoom waa ligue bi sax, si xibaar yi nga xamante ne jot nañ ko, moo di tey ji ci ngoon dañu daal di doxantu ci stade Iba Mar Diop ngir daal di nemmeeku état police beek yu ni mel, ngir xool waaw wala déet danañu daal di kon bokk homologué googule stade Iba Mar Diop. Fàttali nag waa Jaraaf ñoom seen mbébét bokk na ci daal di tàmmale ak yiir seeni rencontre fii nii ci stadium Iba Mar Diop, di seen fief nekk fii nii ci Médina. Loolu nag nañ ci dellu ci nu mu gën a yaatoo si suñu yeneen i jotaay xibaar jaay.
Des ba léegi ci wàllu football, waaye gi la yoon bitim réew ak Ligue Europa gi ñuy football tey jii ci alxames ji.
Waaw, 17h45 danañu bàyyi xel ci jogante bi nga xamante ni Olympique bu Marseille dana ko daal di amal ca Turquie diggam ak ñii di waa Galatasaray. Fàttali nag waa Olympique bu Marseille seen match yu ñu jot a football yépp ay match ñu lañu si daal di jëlee. Geneen jogante diggante Lokomotiv Moscou ak Lazio bu Rome. Midtjylland moom.
Dana tase ak doomu Portugal yi di waa Braga. Ludogorets moom dana fekk Étoile Rouge Belgrade ci dëkkam. Bayer Leverkusen ak Celtic Glasgow bu Écosse danañ ko daal di amal itam tey jii ci ngoon ci bu 17h45 jotee. Betis Séville dana tase ak ñii di waa Ferencváros. Dinamo Zagreb ak Racing Club de Genk. Rapid Vienne dana tase ak ñii di waa West Ham United. 20h, yeneen série rencontre yi: PSV Eindhoven diggam ak Sturm Graz lay daal di doon. AS Monaco di tase ak ñii di waa Real Sociedad. Leicester di dalal ñii di waa Legia Varsovie. Olympiakos diggam ak Fenerbahçe. Geneen jongante gi ba tey tey jii ci ngoon 20h, diggante Frankfurt ak ñii di waa Antwerp.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Cheikh Ahmed Tidiane Diagne.
Jaajëf.
RFM nit yi yéenekaay yi.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mënum lëmm gi Macky Sall doon doxee, L'Observateur nee nañu génnaat na ca ndajem conseil des ministres gi ñu doon def démb ci àllarba ji. Fa la waxee yéene ju mu am moom président ci delloosiwaat poste premier ministre bi mu fi dindee woon 2019. Li tax mu jël dogalub delloosi premier ministre ci réew mi, L'Observateur nee nañu am na ay sources yu leen xamal ne mooy fast track di wasa wasa gi mu bëggoon yore ne réew mi doxe ko moo amul. Li am moo di ak cooxe gu rëy ci coordination action gouvernement bi. Soleil national wax ñu ne ci delloosi poste premier ministre ci réew mi ci la ñu jëm. Adopté nañu démb ca ndajem conseil des ministres projet de loi bi jëm ci def yi joyandi ak i coppite ngir delloosi premier ministre bi. Fi Macky Sall sukkandiku ba ne moo tax mu bëgg koo delloosi, Soleil national delloosi na ci xët mu njëkk. Ci xët mu njëkku Les Échos wax jànga fa. Li yéenekaay bi bind moo di Macky Sall dekkalaat na poste premier ministre bi mu fi gasoon ba suul. Mu dolli ñu ci ne Union africaine gi ñu ko war a dénk mooy dëgg-dëgg i lay delloosi premier ministre. Le Quotidien nañu Macky Sall dellu na gannaaw, def na marche arrière ca dogalam ba. La Sénégal ne ko ba aw yoonu sampatu premier ministre ci mode fast track. Témoigné nañu moom kay fast track gi mu doon wax ba tax mu jëlee woon fi poste premier ministre, fast track ga dafa laj. Moo taxit ma nga cee bëgg a génnaat ba set wecc. Jëf ji ak defin wi la témoigné gis ci nit ku teg benn jéego jëm ca kanam ba nuppi tegaat ñaari jéego dellu gannaaw. Moo fi jëlewoon poste premier ministre ci coobaree boppam, 30 weer ginnaaw bi mu ne da koy delloo siwaat. Moom Macky Sall ak ni mu doxale ci yëf yi, suur soit ni mu ko jàppe moo di gaal gu réer ci digg géej, xamul fu mu jëm, di wëndeelu. Guy Marius Sagna di ko dëggal ci Vox Populi ba di fa wax ne li am dafay firndeel ne Macky Sall akub régime am xamuñu fu ñu jëm, dañuy làmbatu ak a tañax tañax yi dem. Lan moo tax Macky Sall ne dafay dellu siwaat poste premier ministre ci réew mi? Vox Populi ma nga ñu koy leeralal. Enquête dina kay nañu li ko waral du dara lu dul dem nañu ba xam ne dindi gi ñu fi dindee woon poste premier ministre du xalaat bu baax. Firndeel yi moo di bi fi Mahammed Boun Abdallah Dionne jóge ak léegi 2 weer ak genn wàlla, daanaka projet yu mag yi état bi teg yépp, lu ci mel ne TER bi, BRT bi, port de Ndayane, université Amadou Mokhtar Mbow, ba ci yeneeni projet, ay projet lañu yoo xam ne demuñu cëng dikk ñu mbaylaar, avancé wuñu. Leneen li ci enquête dina kay gis moo di Macky Sall ak li mu nekk, ku jóg mbaa lu jóg jote ci moom, bu amaatee ab premier ministre bu dakkul it dina wàññeeku. Enquête dina kay nañu laaj bi kay mooy kan mooy doon premier ministre bu bees bi. Macky Sall ak waa këram dañu ma bëggoon a boom. Kàdduy Ousmane Sonko la ci xët mu njëkk journal Le Mandat. Ubbil yéenekaay bi. Moom jiital parti Pastef, démb ba muy conférence de presse fa la ko waxee, wax ne keroog ba ñu ma wooloo tribunal may wuy ji 3 fan ci weeru mars 2021, dañoo attaqué sama convoi, fitna juddu ca ba 14 doomi aadama faatu ca, 600 nit jëlee ci ay gaañu-gaañu. Mu ne 4 fan ci weeru février 2019 ca Ndar, Mansour Faye mu yónnee woon ay nervi ñu attaqué ñu, porté woon nañu plainte waaye ba léegi mujjul fenn. Ca Fatick attaqué woon nañ fa ay militants yu Pastef ba am na ci koo xam ne ba léegi ma ngay faju. Ca Aéré Lao, kii di Mountaga Sy, njiital APIX, moo yónnee woon ay nervi ñu ñëw attaqué si ñu. Sud Quotidien nañu moom Ousmane Sonko li mu ne woon charte non violence gi ñuy wax di ko signé, foofee mu taxawoon fa la taxaw ba léegi, nee na signé wul. Les Échos nañu coalition bi mu bokk mu di Yewwi Askan Wi, ñoom it nee nañu signé wuñu. Démb bi ñuy daje ak ñi indi xalaatub charte non violence mu di cadre unitaire dialogue islamique du Sénégal, ca lañ leen ko waxee. Habib Sy bokk ci ñoom di wax ci journal bi ana li waral ñu ne duñu signé charte non violence bi. Ousmane Sonko nañu ci xët mu njëkk journal L'Info ci président yi Sénégal masa am yépp, Macky Sall moo ci gën a violent. Mësee su koo dégg mu génn ñaawlu attaque yi ñuy def jëmee ci ñun waa Pastef, te du ngeen ko ci mës a dégg mu di ci wax, ndax moom ci jëmi boppam moo ko santaane. Footballkatu Sénégal bii di Krépin Diatta, ay mbiram Record yéen kay nee nañu taq na suuf, ne Coupe d'Afrique bi ñuy séntu du ca bokk. Match barrage yi Sénégal war a def ngir mën a bokkit ci Coupe du monde Qatar 2022 du ca mën a bokk. Ab gaañu-gaañu bu mu am keroog moo ko waral. Journal Stade dëggal xibaar bi ci xët mu njëkk ba wax ñu ne ci óomu càmmoñ bi ca la gaañu. L'Observateur mel ne ko naan ñu caaf xëm na, ndax Krépin Diatta bu forfait lu bari ci plan Aliou Cissé yi dana jaxasoo.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Benn waxtu di 1 heure dem ba fegg 33 minute, yegg nañu mbokk yi ak yéen ci pëj bu mujj bi ci xibaaru digg bëccëg gi mu di gis-gis. Tey jii liñ ci waxtaane mi ngi jëm ci poste premier ministre bi ñu bëgg a dellusi ci réew mi. Njiit réew mi Macky Sall xamle ko démb ci ndajem conseil des ministres ak dellusi waatam bu ñëwee ana lan la mën a jur ci doxinu ci kon yorinu réew mi. Loolee la ñuy waxtaanee ak yéen ci gis-gis ci xibaaru digg bëccëg gi. Ñu war a ànd ci waxtaan wi ak Pathé Ndiaye, dib expert ci wàllu organisation ak management, newoon ni jamono directeur général bu bureau organisation et méthode. Sëñ bi Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maaleykum salaam, nuyu naa la.
Weneen wàll wit ñoo ngi ci ak Khadim Bamba Diagne, ab économiste la. Khadim Bamba Diagne, nuyu naa la.
Maa ngi lay nuyu Mouhamed, di nuyu Pathé tamit.
Jërëjëf, baal ma ma dooree waxtaan wi ak Pathé Ndiaye. Sëñ Pathé, laaj bi moo di poste premier ministre amoon na fi, ñu dindi ko fi, def na daanaka at ak genn wàll, ñu bëgg koo dellu si. Bari na ay raisons yoo xamante ne ji joxe nañu ko ci, muy yi yu jóge ci président mi nga xamante ne ji moo ko bëgg a delloo si, ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàll wit joxe nañu ay yeneen raison. Ñooy ci sa gis-gis tey, bu poste premier ministre delloo si waatee, ban impact la mën a am ci doxinu réew mi?
Waaw, li may jëkk a wax mooy décision boobu décision bu baax la, parce que bi ñuy supprimer poste bi, vraiment ñu bari d'accord ñu si woon. Man d'accord mu si woon, parce que du woon décision bu baax. Te li si président yaakaaroon, rapidité ki, souplesse ki, simplicité organique, yooyu yëpp gisu ko si. Gis ngeen problème yi muy rencontré, loolu moo tax mu dellu ginnaaw. Suñu administration bi dafa am benn niveau de développement boo xam ne je pense kenn mënu si dellu si ginnaaw. On a un régime politique basé sur la déconcentration administrative depuis les années 70, parce que c'est les noonu la administration bi war a doxalee. Le président de la République en tant que institution mënul nekk di mënul en même temps nekk le chef de gouvernement ak avec ses responsabilités qui sont très nombreuses et diversifiées mu nekk. Donc man dama koy rafetlu, parce que l'administration, comme ni ñu ko waxee depuis Senghor, l'administration est le moteur du développement de notre économie. Si lañuy administration mooy gérer les grands projets, les projets publics. Donc il faut que mu am koo xam ne daal loolu rek mooy liggéeyam, coordination ak impulsion pour que yëf yi yëpp mën a gaaw. Kooku le président de la République mënu ko def.
Leneen loolu it ñu bëri kon ñi ngi ko ci xalaat. Am na ñu jàpp ne décision bi bu dee amit maanaam politique laxasu na ci. Ndax yow gisee nga noonu?
Waaw, xam nga nag li nekk ci xelu président yëpp kenn mënu ko xam. En tout cas man si li ma gis daal, si li nga xam ne moom laa xam, c'est une bonne décision. Bu raxee nag ay yeneen objectif politique, kooku mën na nekk.
Jërëjëf, maa ngi lay gërëm bu baax a baax Pathé Ndiaye. Khadim Bamba Diagne.
Oui.
D'accord, léegi dégg nga Pathé mu ni mu waxee, nee na li mu njëkk a rafetlu mooy dogal bi, parce que nee na lu baax la. Yow gisa nga noonu bala ñuy sori?
Mais lu baax la, lu baax la, te président bi il est vraiment courageux, le fait que mu xam ni essayé na benn mbir doxul, mu dellu ginnaaw. Sauf que li ñu war a moytu mooy gouvernement, état dafa sérieux à tel point que du équipe de football wax da ngay rof yenn ci table yi. Donc le problème est que pour une prochaine fois, on doit tout faire pour éviter à ce que di dindi premier ministre, parce que am na deux présidents yu fi defoon, mais dañ ko indiwaat. Cela veut dire que donc ku ko def, ku ko bàyyi, di nga ko jëlaat.
Léegi yow ci sa gis-gis ak dellu seen, ban impact la mën a am ci doxinu réew mi?
Mais sur tous les plans, ma jox la benn exemple bu ndaw rek, Mohamed. Xoolal par exemple li am entre ministère de l'intérieur, préfet yi ak gouverneur yi, li ñu préfet li ñu def ci élection yi, am yenn liste yu ñu rejeté. La justice xëy na joxaat ñenn ñi dëgg. Xam nga ñaari ministres yooyu bu te gis nga bu ñu leen bàyyee rek, préfet yi ñëwaat li dañu remettre en cause li nga xamante ni moom la justice bi wax. Xam nga loolu mën na am impact ci élection, mën na am impact ci consensus bi am ci réew bi. Mais un premier ministre day woo ñaari ministre, mën na ko régler à deux temps trois mouvements.
Un président dafa nekk ci ay dossiers yu sérieux, yu métti, yu bari, yu diis, yoo xamante ni mënul nekk ci détail lépp. Te équipe nag day am toujours, kër sax day am ñoo xamante ni ñooy gën a jubóo. Kenn mooy wax, kilifa day baax muy wax ak kenn nit. Mais président mënul wax ak lu xew rek, parce que day am projet yoo xamante ni day laal ñett, ñeent ba juróomi ministre. Mais loolu rôle day am koo xam moo ko war a coordonner. Ministre yi ak seen ego, kenn ku ci nekk mën na ne: "Ah non, kii ministre la comme man, lu tax man may topp ci ginnaaw, lu tax man may dem di def ci premier, dem ci bureau di def réunion?" Or boo amee premier ministre, loolu lépp dala koy defal. Président dafa dindi woon loo xamante ni moom rek la arrangé woon sur le plan économique, sur le plan technique, sur le plan politique, parce que nit da ngay am bëkk néeg, kilifa day am bëkk néeg, day am koo xamante ni balaa ngay egg ci moom, ci moom ngay dal. Bu ko dindee nag day fragile, parce que lépp lu ñëw rek, lu baax, lu bon, lépp ci moom lay dal. Xëy na nag ni muy dalee yenn saa dina métti métti koo xamante ni, surtout aussi situation contexte bi ñu nekk sur le plan politique, lépp lu jóg rek dal ci kaw président, mënul weddi, mënul di wax comme premier ministre, parce que président la, dayoo may ko yenn yi, mënul wàcc di xeex. Loolu dafa métti à un moment donné. Donc le fait que moom mu dindi woon ko, moom ci boppam moo dem ba xam ni lii mënu koo ñàkkat, mu indiwaat ko. Pour man loolu mooy courage bi, te ñu jël ci leçon, xam ni administration tamit lu xaw a sérieux.
Dëgg la, économiste nga, mais doon na ma neex aussi ma am sa xalaat ci ndax ki war a dooni premier ministre ëllëg, c'est-à-dire kuy jàmbaare lay doon ci wàllu koom-koom, wala nitu politique la war a doon, wala yow loo gis?
Ah bon, nitu politique moom, bu ko président defee moom, sera en fait une perte pour lui. Gis nga fi ñu nekk nii, li ñu soxla mooy réew mi dafa tendu, dañoo jóge ci Covid, jóge ci ay blessures yu métti sur le plan économique, sur le plan social. Réew mi ku ci nekk, nit ñi ña ngay, nit ñi mer nañu mer goo xamante ne la ñuy xumtoo mer gi, ñàkk liggéey bi, loolu yëpp bu amee da koy dellu si waat yaakaar. Te ni ngay delloo see yaakaar mooy indi koo xamante ni nit ñi ñu mu neex leen, mu naqar leen, dinañ xam ne kii dafa ñëw pour liggéey, ñëwul pour jëm a gagner ay élection, ñëwul pour def politique, parce que politique politicienne moom kenn mënu cee nax nit ñi. Président na xam ne fi nekk nii, li ñu xaar ci moom mooy mu indi premier ministre boo xamante ni fast track bi mu bëggoon ci moom lay jaaree. Mbir yi dina gën a gaaw, mbir yi dina gën a am jeexital ci Sénégalais yi, te Sénégalais yi tamit dañuy bëgg am ku leen di déglu. Maintenant bu leen président mënta déglu, te dañoo amoon culture bu ñu jógee seen ministre ñëw ci premier ministre, bu kooku demee, président amul jot, war a liggéey, war a joxe vision, war a wàcc fu nekk, mënul def lépp. Je pense que nañu indil technicien boo xamante ni waxi politique da koy teg fële, focaliser wu sur problème mu Sénégal yi, urgence yi, ñu ngi war a exploiter notre pétrole, ñu ngi war a dem ci ay élections, Covid bi rey na entreprise yu bëri. Donc tous ces problèmes là dafa jar koo xamante ni day takk ndigam liggéey rek pour réew.
Jërëjëf Khadim Bamba Diagne, maa ngi lay gërëm bu baax a baax ci xalaat bi. Gërëm ak gërëm it Pathé Ndiaye mi ubbi woon waxtaan wi, expert en organisation et management la, newoon ni jamono directeur général bu bureau organisation et méthode. Gërëm leen ci ànd bi ak rajo Futurs Médias. Mu newoon xibaaru dégg bëccëg gi, newoon Mamadou Mohamed Ndiaye ci kàddu gi, Abdou Thiam fare woon ci machine bi, réalisation ñu àndoon ci ak El Hadji Ndiogou Diène ak Barthélémy Mbissane Ngom, régisseur d'antenne pod Pape Oumar Diaw, service digital soxna Yacine Pouye la woon. Jërë ngeen jëf. Ci kanam tuuti danañ leen bàyyi ak service commercial bi, soxna Aminata Ndaw, ngir yëgle yi ak tàgge yi ci rajo Futurs Médias. Mbokk yi, yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu yendoog jàmm ba suba ak jàmm.